Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Ñeenteelu guddi ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga tari Fatiha benn yoon, teg ci Suuratul Kaafiruun ñetti yoon. Nee na ku ko def, inshaa Allah, des na koo jëggal bakkaaram yépp balaa moo jóge fa mu ko doon julle, te des na koo bindal tuyaaba ju toll ni jaamug Yàlla 1000 nit.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.